Sama dernière émission Géewal, dama jàppoon ni bon, porte parole Mouride waroon na génn.
Waaw, yaa
Baal ma wax la dara ci Matar Diop bi.
Bismillah.
Xam nga ko de.
Xam nga Matar dafa def benn erreur APR, gars yi di ko tam dëmm. Mu leen di neexale lii.
Ah bon?
Moom gars yi waa APR dañ koo tuumaal ne dafa dem ci Abdoulaye Sylla di ko wutali parrain, bàyyi fi Amadou Ba. Waaw, ñu ne Abdoulaye Sylla da ko jëndal oto bi mu yor nii, Abdoulaye Sylla ko jëndal. Léegi ay parrain la koy wutal. Loolu lañ ko waa APR tuumaal. Semaine boobu nag la doon jéem a raxas mbir mi.
Muy neex.
Moo tax mu ñëw fii di dal ci kaw di wax.
Dafa doon jéem a
Loolu moom boo demee APR Touba laaj wool ku la neex fii, am nga yow xam journaliste nga laaj leen lan la waa APR wax ne loolu la Matar Diop def.
D'accord.
Mooy def ma waa ji Abdoulaye Sylla benn bu Ecotra da ko jëndal ab oto ne ko wutal may parrain Touba, sos koy parrain. Léegi muy wut parrain, affaire bi cool, gaa yi jot ci.
Mu bëgg a raxas.
Waaw, mu bëgg a raxas mbir mi. Mu ñëw tegal teg fi lii te daw.
Moom de ba mu ko fi tegee la daw sax daa mel ni.
Mais Matar Diop moom sax moom, comme ni mu ko waxee, mais amul xam-xam bu war a mën a tax mu wax. Man je crois que comme li Cheikh bi waxee, mais Matar Diop dafa am ñeneen ñu ne ci ginnaaw di ko wax loo.
Di ko wax loo pour mu
Parce que Matar, député Matar Diop boobu, mosuma gis à l'Assemblée nationale mu proposé projet de loi bu am solo. Matar Diop moom moo fi waxoon ne bu ñu dof dofloo nan leen takk ba ngeen dëgër, jéngi leen dugal leen ci géej gi. Moom ay bêtises rek lay wax ci à l'Assemblée nationale. Xam nga man li ma wax ne mooy Kouramaki bu góor la rek. Moom Matar Diop Kouramaki Ba pare zéro xam-xam, amuñu xam-xam.
Loolu mu teg ko fa.
Léegi acharnement boobu tey jii ngay gis ngay génn Cheikh, ñu jël Cheikh Yérim Seck keroog ba mu toggee ak
Kan ci may
Maïmouna Ndour. Lu mu sol? Yére marron beige.
Waaw.
Kan moo wax ne dem leen seetaani Cheikh Yérim Seck, Cheikh Bara?
Madior.
Ismaïla Madior.
Contumace, contumace.
Waaw, mooy contumace. Moo ne dem leen ngeen seetaani Madior. Kon moom ça veut dire que tey jii ñoom dañu teg dañu jël communication bi yëpp teg ko ci deru Ousmane Sonko, te loolu xamuñ ne man dama gis ne day defaral Ousmane Sonko. Ñoom li ñuy jéem pour yàq Ousmane Sonko, askan wi di gën a bëgg Ousmane Sonko. Lu ñuy jéem ci wàllu juridiction pour daaneel ko, nga gis ay juges yu génn, ay magistrats yu génn dëggal seen bopp, dire le droit. Te gis nga, je pense que la magistrature sénégalaise tey jii, damay magnifier seen taxawaay. Parce que Sénégal demoon na ay temps, kenn amul woon yaakaar ci justice Sénégal. Bi ñuy yóbbu mbir mi Ziguinchor, Sabassy Faye wax le droit. Mais Cheikh Bara wax na ko léegi, nit ñi dañ doon feetu. Parce que am na juge bu tudd Sabassy Faye bu wax le droit. Ñu ñëw Cour suprême, Cour suprême ñemewuñ jël décision pour neenal ko, mais ñemewuñu dëggal décision bi nga xamante ne moom la Sabassy, parce que bëgguñu pouvoir mere leen, bëgguñu opposition mere leen. Ñu ñëw grande instance de Dakar, mais Yàlla yebal nitam. Juge Thione ñëw taxaw. Te gis nga keroog Cheikh Bara bi ñuy dem fële tribunal bu Ndakaaru, mais gisoo mobilisation Pastef? Kenn ñëwul. Parce que ñi jàpp nañ ne ñoom daal bu ñu ñëwee foofu daal, yaakaar naa li ñu bëgg la ñuy def.
Seen bopp ko.
Waa Pastef léegi gaz sax nanguwuñ koo taal. Ab gaz sax duñ ko taal.
Buñ taal gaz.
Gaz sax nanguwuñ koo taal léegi. Léegi taal ay wax ak yëngal de mukk. Moom kay ko def ci yoon rek dañoo.
Nañ Waaw, mais xam nga foofu li ma fa bëgg dëggal mooy les choses ont changé, Ousmane. Parce que les données ont changé. Parce que jamono jii, je pense que ragal gi ak la peur, te fu mu toll nii mi ngi ci camp wu pouvoir bi. Ñoom ñoo am ragal, ñoom ñoo dem ba am nekk ci njàqare jamono ji. Parce que seen campagne leen rek la woon, mooy fexe Ousmane Sonko du bokk. Te j'entends souvent les gens de l'APR, boo leen di wax mbiru Ousmane Sonko, duñ la tegal article, luñ la tegal analyse bu dëgër, xam nga lu ñu lay tegal?
Lan lañ lay
Moom daal du bokk.
Am na tamit lu ma fàtte sànq bi may tontu, mi ngi woon sama xel.
Aca.
Mais noté wu ma ko.
Bismillah. Ayca.
L'Observateur tamit maa ngi ñaawlu seen taxawaay.
Observateur.
Waaw, ci affaire lii ñu tumaal 12 milliards yi. Parce que man mënumaa comprendre. Cheikh Yérim mi ngi toog Sénégal ci télé ba. Ndour Faye mi ngi dugg ci juge bii te 1h03 defe naa la commencé di traité mbirum Matar Diop. Def ci 13 minutes. 1h03 doo ma wax ne ma journal bu toll ne L'Observateur amul lu mu titré, dafa toog di xaar Yérim pour mu def émission, pour mu jël ci biir émission Yérim doog cee am à la une.
Tout à fait.
Bouclé wul quoi. Avant émission ba jeex.
Te moom TFM mi ngi yendoo dalal ay boroomi xam-xam, yendoo defi émission. Amul ci émission TFM lu jar à la une, mais émission Yérim moom mooy am à la une. Kon da ngay xam ne man li ma gëm mooy réunion la.
Réunion.
Tey Yérim dina dem foofu, dina wax ci affaire u ja kii bi, wax ci affaire 12 milliards yi. Léegi su ci waxee.
Su xëyee suba kon yow war nga cee def titre. Ñoom ñaan ñu def accord, kii dem wax, kii titre. Kon damay gëm ni ko l'Observateur complot katu guddi la. Loolu maa ngi koy ñaawlu.
Ayca jëriñ Ndiaye, yaa ngi doon wax sànq.
Waaw.
Non, parce que man li kii, xam nga tamit pouvoir boo koy ut, da ngay créer ay groupe yoo xamante ni, parce que comme ni ñu koy waxatee, pouvoir exécutif ak pouvoir parlementaire ak pouvoir judiciaire. Mais dafa am pouvoir bu ñu tuddee pouvoir médiatique.
Pouvoir la média.
Média.
Quatrième pouvoir ah.
Quatrième pouvoir.
Absolument.
Donc ku bëgg, parce que parti politique yi buñ ci sonn, c'est des groupes des étudiants yu nekkoon ay xarit université, génn, ki nekk juriste, ki nekk économiste, ki nekk journaliste, ki nekk kii après.
Mooy mën nañoo daje ci plateau Bonsoir Sénégal, ñu dem ci li ci.
Non, dañuy daje Comprendre.
li ci dëkk bi dajewaat fa. Loolu la demee kon ci gàttal.
Ñu toogee ni mën nañ créer suñu association. Mais suñu objectif mooy jël dëkk bi quoi.
D'accord.
Est-ce que comprendre nga léegi nag suñu objectif, est-ce que servir dëkk bi moo tax ñuy jël dëkk bi wala enrichir sunu bopp ak sunu askan? Parce que tey ji boo xoolee tey ji dafa mel ni booy xool état bi ñi fi nekk ay ministre wala ay député wala ay yor poste yu dëgër yi, est-ce que boo remonté ñoom seeni parents, est-ce que du ñoo doon ministre démb yi wala président démb yi?
Absolument.
Est-ce que yaa ngi dégg Donc benn continuation la boo xamante ni fil la boo xamante ni moom mooy continuer di persévérer quoi.
Bu baax a baax.
Ñu ngi mel ni rek boo ñëwee dans le domaine religieux. Comprendre nga sa papa sëriñ la, yow sëriñ nga, sa sët sëriñ la, sa sëtaat sëriñ la, yow taalibe nga, sa doom taalibe la, sa sët taalibe la, sa sëtaat taalibe lay doon. Est-ce que comprendre nga? Tu vois, mais yow léegi bu
Mooy otage bi ñu am politique yi téye ba léegi.
Politico religieux. Dans le sens que yow tey jii bu fekkee ni yow tey jii ok booy ut pouvoir, mais da ngay soxla nu mu tuddati les leaders médiatiques là. Les chaînes de kii là nga contrôler leen.
Absolument.
Nga contrôler leen parce que tey jii fii lañ fi gis émission direct fin d'année, directeur télé wala propriétaire télé dem dugg ci biir émission bi.
Waaw.
Absolument.
Ah.
Fii def nañ fi journal di fi souhaité directeur ba joyeux anniversaire ci biir journal.
En plein journal.
Ah, est-ce que
Journal di institution.
RTS la.
Est-ce que yaa ngi
RTS la, Racine Talla.
Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Et puis ngay ut tey jii bu fekkee ni tey jii les médias tey jii, je suis désolé, mais boo xoolee ni les médias phares yi nga xamante ne ñoo nekk ci Sénégal bi yëpp, ils sont, boo xoolee, ils sont contrôlés par l'État, à l'exception de Walfadjri. Tey jii peut-être Sidi ñoom ñoo sauvé kii bi sax quoi, ñoo sauvé l'honneur.
Non, leeral ko nag, waaw, ñun tamit kenn contrôlé wuñu.
Ah.
Balaa gars yi di, waaw, gars yi di des fois, waaw. dañ lay dëkkal foofu farul.
Non, Sidi Non, Sidi ñoom ñoo sauvé l'honneur parce que Sidi tey jii Bon média moo toll
Waaw, c'est ça, c'est ça. Ñoo lay jox actualité en temps réel. Dara duñ ko ci
Mooy informer les Sénégalais ah.
Si média moo toll boo xamante ne te lan moo tax coup d'état bu amee mais télévision la ñuy njëkk dem.
Pour xam.
Pour téye ko.
Pour téye ko, fay ko.
Parce que coup d'état yee Sonko noonu lañ def. Dañoo fay télé bi, daa dem ci palais bi toog fa.
Sonko dañ ko coup
Muy termine kii bi permanence ba. Yéen a jàpp Sonko dañ koy jàpp de, mais état bi pour ñoom dañoo daaneel, dañ koo coup d'état quoi, dañoo yaakaar dañoo daaneel état.
Waaw, yaa ngi
Moo tax ñu xool dañoo daal di gaaw ne fay nañ internet bi, mooy télé Sonko bi.
Ah, mooy télé.
Nangu nañ télé bi léegi, daal dem ne tas nañ parti bi, dem ci biir permanence bi daal toog photo.
Commencé xotti photo yi.
Loolu mooy non, waaw, toog ci permanence bi mooy nangu nañ palais bi
Wàcce photo.
Toog ci permanence bi xotti xotti.
léegi. Ñoom seen biir bopp pour ñoom dañoo coup d'état.
Est-ce que yaa ngi dégg waa ji?
État lañ daaneel quoi.
Kon état daa coup
Tu vois.
May ma 30 secondes. Li wax nii moom.
Coup d'état.
Li ma laaj ni kon état daa coup d'état Sonko.
État bi pour ñoom Sonko état ab état la buñ daaneel. Pour ñoom chef d'état lañ jàpp. Moo tax ñu coupé téléem, dem ci seesam toog fa xotti photo bi.
Wàcce rideau yi.
Wane ne maam nangu nañ palais bi.
Mais yow barki démb rek.
Yow yaa gis Sonko rek, mais ñoom ab chef d'état lañ doon gis quoi.
Ba pare photo ak moom.
Barki démb ba ñuy joxe verdict bi, ba ñuy jugé, ñu xëy suba benn scooter dawul, benn moto dawul. Lu xew? Juge Sonko la ñuy jugé, mais ki ñuy jugé mi ngi kaso, amul benn. Mais pourquoi ñu ñi nga xamante ni xaj ñëpp seen liberté.
Xaj ñëpp seen liberté daal.
Absolument, c'est grave.
Mais loolu mooy lan léegi naa en quelque sorte Sonko mi ñu doon jiiñ terroriste, mais à la fin ñoom ñoo ñuy terroriser. Parce que loo xam suñu yoon nekku ci wala loo xamante ni peut-être c'est une dafa war a nekk loo xamante ni dafa war a naturel, mais ñu bëgg ko def benn événement national.
Est-ce que yaa ngi dégg wax ji?
Absolument.
Déranger nit ñi seen quotidien, tu vois. Am na ñoo xamante ni ñii Jakarta ci la ñuy liggéey, mais am na ñoo xamante ni ñoom seen scooter la ñuy liggéey jee. Nga xëy suba privé leen seen liberté.
Daaneel économie réew.
Mais loolu fan la ko état teg? Fan la ko état teg? Te mooy boo jógee, bu fekkee ni da nga def, moo tax ma ne leen Sénégal ki fi mën a nekk mooy ku mësul dem fenn ci àdduna. Mais tu vois que escorte présidentielle en Europe muy taxaw feu rouge.
Loolu da amul xalaat, xel xalaat ko fii.
Ay, fii démb rek waa ji bi muy romb, kenn demul, kenn dikkul de.
Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Escorte présidentielle taxaw feu rouge.
Absolument.
Parce que yow, ok, tu es le président, mais tamit
Waaw, dafa am foo.
Tu n'es pas un roi quoi. Doo buuru dëkk bi quoi.
Malheureusement.
Mais aca Mass.
Waaw, c'est que Question dama bëggoon jàll ci Cheikh Bara ci mbiru maître Moussa Diop.
ñu dem, waaw. Merci
Parce que gis nañu mu génn def ay révélation que Sénégal dafa am mine de diamant. Mais ak ay preuves à l'appui. Xam ndax preuve yooyu nag kii na, mais ñu gis ñu convoqué ko.
Préciser ak ay documents.
Ak ay documents.